Boulangerie pâtisserie Mame El Hadji Ndiawar Dieye indil ñu ay xéewal yu mucc ay, ànd ceeg ay ndaw yu bëgg seen gox, dem bitim réew jàngi xam-xam. Ñu ràññee ci ki nga xamante ni si moom moo di monsieur Ndiak Dieye, mu nekk investisseur bi taxawal boobu le boulangerie. Gannaaw ba ñu ko installé fële ca Paal, ci quartier bu ñuy wax Jokko, boulangerie pâtisserie Mame El Hadji Ndiawar Dieye nekkee ci côté Baytimal bi. Kii di gérant ba di El Hadji Sarr dañu xamal ni ay jumtukaay yu mujjub jamono yu xarale te sell moo nekk ca boobule bërëb. Rax si dolli ay ndaw yu xamburu te man seen liggéey ñoo koy taxawee. Lépp lu leen soxla lu xeetoog ci wàllu farine, boulangerie pâtisserie Mame El Hadji Ndiawar Dieye da koy liggéey. Moo xam muy pain, pain baguette fraise, pain au lait, wala croissant, wala brioche, wala neem, gâteau ak lépp lu xeetoo ci wàllu woowu.
Waaw, fii nag mooy boulangerie Maam El Hadj Ndiawar Dieye. Yàlla def na ki koy yore, ki koy jiite muy Ndiak Dieye, mooy borom four bi, mais gérant bi ku ñuy wax Alaaji Sarr, moom mooy gérant bi, muy dëkk ba Fass. Waaw, ñun nag comme da ngeen ñuy laaj wàllu liggéey bi, secret bi daal, première lii moom moo yor mémoire mburu, mooy pétrin bi. Macha Allah, impec moom, macha Allah, bees tàq la, amul benn kii moom, amul benn problème. Ah, dëgg Yàlla, bu dee deux sacs ba un sac, demi sac sax, loo ko def, loo ko jox mu jàmbal la ko. Waaw, ah, mburu mi ne moom macha Allah moom, wax dëgg Yàlla, mburu qualité la. Wax dëgg Yàlla, mburu qualité la ci, parce que soo dee xool ñun ñoo fi gën a su wàllu njaay mi, ñoo ci gën a yombale, ndax mburu ñoo ngi koy indi si 150, 150 lu ñuy jaay mburu. Waaw, même serviteur yi yokkuloo woon ko kenn, wàññi woon ko, moom loolu lañ koy jaayee. Waaw, vraiment ñoo ngi koy sàmm bu baax moom, wax dëgg Yàlla dara manqué wul, parce que gérant bi moom, wax dëgg Yàlla, dara manqué wul. Su dee lépp moom loo xam si lu war a dem ci mburu mi moom, pétrin bi moom balaa ngay ñëw lépp daal ci fekk, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Pétrin ba heure la mu ngi nii, heure lay, heure nga koy réglé, heure lay taxaw. Waaw, mu ngi nii moom, dara kiiwu ci. Su dee wàllu tour bi moom, pat bi macha Allah, xale yi fi nekk yëpp maa ay jàmbaar loon, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Su dee wàllu tour bi peese, wax dëgg Yàlla, lee mooy façonné, mooy façonneuse bi, mooy moole kilo yeeg kii yëpp moom moo koy kii lépp impec, parce que loxo yi li ñu ciy laal daal mooy defar, mooy loolu naan pili, ranger le camp yi, defar ko mu naaj yooyu li ñu ci def, waaye li des yëpp machine moo koy réglé ak xanaa xëy na peese bi. Wax dëgg Yàlla, four boo xam ne wax dëgg damay wax ni mu ngi doogay am paal si anoor paal fii wa Ndar sax. Man maa ngi wax dëgg Yàlla jaar naa fu ne, kii naa fu ne depuis 93 ba léegi maa ngi ci mburu, wax dëgg Yàlla, mais may lii pour mel nii man maa ngi ko doogay gis. Vraiment wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo ngi koy teg ci yoon. Su dee wàllu gérant bi war moo ngi koy gestion bi normal na, ñoo ngi koy teg ci yoon. Wax dëgg Yàlla, di client yet, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy teg ci yoon, di ñëw heure te wax ñoom ñëpp vraiment waa koñ bi ñoom ñëpp ñoo ngi ñëw. Ah, kon nag li si des mooy ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, en tout cas daal wax dëgg Yàlla dañuy ñaan rek mu gën a yokku. Wax dëgg Yàlla, bu ñu tàmbali ñoo ngi tàmbali ci ay benn ñaar, mais wax dëgg Yàlla léegi ci koor gi ba léegi wax dëgg Yàlla mu ngi yokku, ndax mburu mooy jaay boppam, ndaxte ah lii moom li comme li ma wax rek moo yor mburu. Ah, su yoree mburu ki fi taxawit, ah su ko tegee naka teg ci yoon, su ko tegee ci yoon it finition baa ngi fële, mooy buntu four bi ne kay mooy contremaître bi, muy doomu Cheikh Wade. Wax dëgg suñu doom la, wax dëgg Yàlla moo tax moo koy teg ci yoon, mooy contremaître, mooy wàlla yore wala lakk mburu bi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla daal, ah affaire daal macha Allah daal, ñuy ñaan daal mu gën a jëm kanam. Waaw, ñaan mu gën a jëm kanam ba ñëpp ñi fi liggéey ñëpp ñu gis seen bopp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def nag, ah Yàlla sàmm ñu, aar ñu, ah mu gën jëm ci kanam ba ah mu gën a entreprise bi gën a yaatu ba ku ne bokk. Loolu daal lu ñuy ñaan.
Mburu mi de baax dong lañ si gis, ndax bu mu ubbee ba léegi si fuuru Njaag Jéey rek ngay dégg. Taamu nañu mburu mi lool, te mburu mi baax na lool, te ñoom ñi fi nekk wax dëgg Yàlla yaatal nañ ñu lool si liñ ñuy defal. Looloo tax ñu ñëwee sunu bégaay Sàmba egg si fii di ko jël si. Waaw, ñoo ngi si gis suñu bopp bu baax. Dañuy ñaan rek. Waaw, maa ngi si gis sama bopp. Damay ñaan rek fuur bi jëm sa kaw sa kanam rek, Yàlla si barke.
Salaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi, maa ngi di ziar ñëpp, di seen wàcc waaye baax a baax. Ma ne ma wax na damay gàttal wax ji rek, waaye as yow moom lépp yow la quoi, yow yaay patron bi.
Waaw, da nga may sonal rek, yaa may sonal nii, waaye yaay patron bi. Waaw, patron moom yow la quoi, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, vraiment sant Yàlla. Xam nga nit moom lépp loo jàngi woon rek, soo ko demee ba Yàlla defal la nga am ci tuuti xam-xam, waaw, ba am ci tuuti tamit xaalis, boo ñëwee tamit nga investir fii maam uniquement pour say wàllu dëkk, yaa ngi dégg. Mais vraiment tamit lépp tamit yow la rek. Waaw, mën naa ne lépp yaa ko def. Waaw, yaa ma taxawu si côté bépp. Waaw, lépp daal mën naa ne yow la. Waaw, vraiment tamit bëgg ñëpp jàpp ci. Waaw, ay ñaan soxna ay ñaan trop, wax dëgg Yàlla, ndax tamit wax dëgg Yàlla liggéey rek mën tax a jóg, leen taxuñ jóg quoi, comme ni nga ko waxee rek, ndax bu neexoon def ko feneen, yaa ngi dégg. Mais nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw fi leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen màggee, fi leen yaroo, yaa ngi dégg, voilà, te départ bi yëpp fii la. Loolu moo tax ñuy ñëw fii def ko fii nii. Vraiment tamit kontaan trop, bëgg ñëpp jàpp ci mburu mi tam, macha Allah. Xam nga waa qualité bi tamit mu ngi am, mu ngi qualité bi mu ngi génn bu baax, wax dëgg Yàlla. Matériel yi macha Allah, comme ni Moussa Wade wax rek, c'est rare nga gis fii nii sax si àdduna bi yëpp sax, xam nga. Waaw, vraiment mburu maa ngi génn normal, qualité, client yi ñoo ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, sant daal Yàlla baax, di yokk daal ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, vraiment di kontaan ci waa Fass TV bu baax a baax, seen déplacement yëpp ñu ngi kontaan bu baax a baax, kontaan nañ trop. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen quoi, bu baax a baax, incha Allah.